Waaleykum salaam Hadj Babacar, ñu ngi lay ziar nag noonu ñëpp ñuy ànd jamono yi ak RFM, di leen ñaanal jàmm yi, sàkku ñaan ci ñëpp. Xibaar yi ak tëjte stade ba ca diwaanu Mbacké. Loolee ay kilifa diine yàgg sàkk lu ni mel. Xalifa bu tedd bi Serigne Mountakha Bassirou Mbacké nag ak ci ngan ca bërëb yu tedd yooyu diggée na taxaw ca na mu waree ba tëjte gi doon lu ne. Ñu dem ca Mbacké ak leeral yi soxna Mariama Diop. Soxna Mariama, ci kanam tuuti kon ak stade de Mbacké, tëjte gi ak càkkuteefu yenn ci kilifa diine, xalif général des Mourides na mu leen ca fekkee.
Njàmbat bu yàgg boo xam ne famille religieuse yi nekk fii ci Mbàkke yàgg nañ ko yëkkati, mu ñu daal di tëj li nga xamante ni moom mooy stade bu Mbàkke bile. Visite bu xalif général des Mourides ni ngi tey ci diwaan boobee daal di nay nekk yoon si ñoom ngir ñu sàqwaat seen bëgg-bëgg bile. Sëriñ Moustapha Ndiaté Mbàkke di seen porte-parole.
Bare ñu taxawoon léegi ñu tudde ko ab stade digg mag raay bi, fi la Sëñ Tuubaa gane àdduna. Lii mooy kër gi mu njëkk am ci àdduna, moomal ko boppam ba mu jógee Mbàkke Kajoor. Fi la njëkk sañ ci dëkk, fi la jógee dem Daaru Salaam. Armeel yu mag yi mag ñi daa denc mag ñi mi ngi nii sa ci tali bi. Seen diggante nag fowukaay xaju na bëggoon nag lépp luy pami mën fee toxoo, su mënee am nga ñaan ko ñi nga ko war a ñaan.
Xalif général des Mourides, ginnaaw bi mu déggee seen ay kàddu, daal dinay dalal xel yi.
Waroon naa jeex bu yàgg yàgg.
Dëgg la.
Nii la ko Yàlla dogale.
Dëgg la Mbacke, jërëjëf.
Waaye incha Allah dana fi jóge.
Meeru diwaan ba di Abdoul Mbacke Ndaw daal dinay wax ni dina convoqué ab conseil municipal. Leen rek la ci bëgg muy jël terrain boobu daal di koy affecté ci turu Cheikh Ahmadou Bamba Mbacke.
Bëgg-bëgg Sëñ Muntaxa boobu, Serigne Touba ci kaw suuf ñor ko ba mu demal boppam ci biir stade. Bëgg-bëgg boobu faaw ñu jëfe. Jëfe bi nag mooy population yi ci boppam. Ñoom lay interpellé que bëgg-bëgg Serigne Touba jëfe latu, ndax xam nga nature juridique bu terrain bi am na lu ma ci. Loolu it fa ñuy jaar ba miite ko ci turu Serigne Touba lañ fa jaar. Alalu mbooloo mi nag, mbooloo mi danaa waxtaan ak ñoom ñu def ci turu Serigne Touba via le conseil municipal di tax ñu miite ko.
Kilifa diine gi daal di ñëwoon ab visite ni ngi tey fii ci Mbàkke ngir xool mausolée yi nga xam ne njaboot gu Cheikh Ahmadou Bamba ñoo fay nelaw. Marema Diop fii ci Mbàkke, RFM.
Jërëjëf soxna Marema. 3 at ginnaaw bi noo tojee seen i dëkkuwaay, kuréel ak ñi nga xamante ni ñoo loru ci cité Tobago ñu ngi sàkkuwaat ci njiital réew mi, président Macky Sall, mu daal di wut ak saafara ci seen ak nekkin. Lu ko mooy dàquñu xalaat ab tëral plan ci wàllu yëngu, bokk na ci manifester ngir ñaawlu seen aw nekkin woowe. Boobaak léegi ñu ñàkk seen alal. Werante gi ñeel tome 3 bi ñeel téere bi ñu nga xamante ni mooy bindaatuk taarixu Sénégal, comité bi ñu dénkoon liggéey boobee ci communiqué jaaree ko ci coordonnateur bi weddi lépp lu xamante ni mooy xibaar jëm ci ne li nga xamante ni mooy wàllu kon mbiram communauté ceddo waxtaanee wunu ko. Loolee du lu am, waxtaane nañu lépp loo xamante ni moo laal taarix bu Sénégal. Bitim réew ak Tunisie ak élection yi woon démb ci dimanche ji jëm ci palak njiitu réew foofe, dem nañ jublu ca premier tour ba, ñu ngi ci wàññi gi. Waaye nag li nga xamante ni mooy tendance di fa yëf ya jëmu, ku moyul mooy ca kujje gi daal di gàddu ndam li. Jàppale ni wàllu taux de participation, 100 yu ci jël 45 ci askan wa ñi bindu woon dem nañ wote ji. Basket bi la ñuy jeexale, góor ñi, Coupe du monde ga woon ci Chine, Espagne nag moo daal di gàddu ndam li. Espagne jël na Coupe du monde bi kon ci kanamu Argentine, 95 ci 75 la ko dóor ci final boo xamante ni ci njëlbeen ba ci njeextali yëpp espagnol yi ñoo ca wane ak seen ak kàttan ak mëni na ñoom Espagne ñaareel bi yoon ñu jël Coupe du monde ci wàllu basket góor ñi, Babacar.